Xam nga, bu ñu saagaa Gaston, Gaston am na doom bu ne Italie, am na doom bu ne këram, am na doom bu ne fee. Xëy na mën na ko bañ a fàttaliku, parce que nit mën na wax ci faram, mais sooraaleel ñi nekk ci sa ginnaaw te ànd ak yow, te ñu leen di wax lu bon, ñu war a mën a tontu. Ñooñu bu ñu amee problème, bu ñu amee xuloo, bu ñu amee xeex, ci yow lay baxee ko. Thione Seck, yal na Yàlla yërëm ko, daf daan wax ci ay wayam: "Yow sama soppe, bul di xulooti ngir man." C'est-à-dire bul bu xulootu ngir man, mais dafa fekk ne yow bul andi luy, bul def luy andi xuloo ngir ñi la sopp ak ñi la bañ mën a dajeyoo ngir yow. Gaston juum na, Walfadjri juum na. Donc que ñu rappeler leen que lii waruñ ko woon a def, rappel la boo xam ne bii dañ cee war a jógee ñun ñëpp jàngaat ci.
Seul il faut préciser que ne ki nga xam ne kii mooy njiital Walfadjri fi mu toll nii, Moustapha Diop, moom accepté na ne ñoom juum nañu ci génn bi mu génn vraiment. Mais quand même Gaston mi ñuy jàpp ne dafa juum, mais génnaan na wax, même bu fekkee ne génnewul.
Fu laa bëgg a jëm si. Pardon, fu laa bëgg a jëm si. Déggu moon sax li ngay wax nii. Loolu esprit de grandeur la. D'accord nañ ko. Lu buñ ko d'accord vraiment, loolu mooy esprit de grandeur. Xëy na Moustapha may responsable sax mbir mi bañ koy diffuser, parce que léeg-léeg yow nga jiite média bi, am lu la raw, loo xam ne lii saytu woo ko balaa ñu koy diffuser, ndax amoo jotu xëy na saytu lépp. Donc félicitations bu fekkee ne def nañu loolu. Félicitations. Je reviens ci loolu laa doon bëgg a dellu si. Quant à Gaston, dellu si waat nan la ma waxoon du ma ci dindi yootaa, du ndamal Gaston. Du ndamal Gaston. Barthélémy Dias, bu fekkee ne rek dañuy wax sénégalais ci Dakar, Barthélémy n'est pas plus sénégalais que Barthélémy.
Gaston.
Gaston n'est pas plus sénégalais que Barthélémy. Du ab sant mooy def sénégalais. Nit, je prends exemple bu gën a récent. Karim Wade, bañ xamee ne am na carte d'identité sénégalais, papam daa doon président. N'empêche, personne n'est plus sénégalais que sénégalais. Kii nekk sénégalais, dañ ne la nga juddoo Sénégal, wala nga takkee ku dëkk Sénégal, wala ku dëkk Sénégal takk la, wala nga nekk fi ay nombre d'années ba ne fi am nationalité sénégalaise, doon un sénégalais. Surtout que Barthélemy, ga kañ kaña yi jiituwuñ ko fi, ñu baal ma. Li fi indi kaña yi fi indi Barthélemy, loolu mu fi indi moo fi indi keneen. Y a pas de sénégalais majoritaire ou de sénégalais minoritaire. Sénégalais nga en bonne et due forme, tu es né au Sénégal, grandi au Sénégal, bokk ci li ñuy def ci Sénégal, juddu ci Sénégal, risque sa vie ci Sénégal. Politique warul mën a tax ñu génne xeddee ko. Loolu bu ko Gaston di dellu si waatee ci table bi, pour man Gaston dafa juum, te esprit de grandeur u nit mooy nga juum, nangu na da nga juum. Bi ci des mooy képp ku fi wax lu mën a indi fitna, nañ ko seetlu. Amu ci kenn, kenn dong laa ma sa wax, laa ma sa dégg mu wax wax ju rafetlu te bokku ci, muy Ousmane Tanor Dieng bi mu génnee ne ñi fi doon diriger rëkk bi, bu ñu leen dajale woon fusillé leen, ku ko def, ku ko defoon doo ci am bàkkaar.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, ñu baal ma, du ci doo ci am bàkkaar. Ginnaaw loolu, ndaw si fi saaga woon askan mi ngi fii, fu mu bokk?
APR.
Ki fi jógee na Assemblée nationale fii, ku fi wotewut Macky Sall nañ génnee jaasi, fu mu bokk?
Aliou Dembourou, APR.
Ah.
APR.
Moustapha Lo, waxam jaa ngi fii ne pat, fu mu bokk?
APR.
Ñi ko fi def ñëpp, Gaston fu mu bokk? Ñi ko fi jëf ñëpp ñoo bokk làng. Waa léegi nag, kéwaloo kaay wuy sa yaay yu xale yi way mënta nekk. Nit ñi mënoo leen di menacer ba pare na leen kaay ñu signé charte bu ñuy noppi. Mënul ne. Il faut qu'on ñu wax lu ñu bëgg. Mënoo ne nit ki del saaga beneen askan bële, del saaga ñee, yow ñi bokk ci man, ba pare ne ñañu saaga kaay leen ñu def charte boo xamante ni kenn dootul saaga. Te balaa charte bii fi doon ñëw di wax di indi wax ji, gis nañ fi ñu modifier ab loi, indi fi terrorisme. Mais lii terrorisme moo raw terrorisme, parce que toog naan diw, nit ñi dañ ko nëpp nëppal. Mais Soham Wardini bi mu fi génnee, lu ñu fi mujjoon génn Wardini fu ñu bokk. Il a fallu qu'une média, une certaine presse génn, soulever war carrière, wax nangam, gars yi calme. Loolu moo dul sénégalais. Ñun ñi nekk bitim réew, da ngay dem ay sénégalais yoo xam ne ils sont des maires, ils sont des adjoints au maire, ils sont des assesseurs.
Te amuñ benn problème.
Ci mairie yi nu nekk.
Te débat yu
te juddoo wuñ fa. Takk ay doomu ñooñu moo leen fa indil, wala immigration moo leen fa indi, te muñ soo dégg ñu ne leen du ngeen nangam. Mala bu ñu leen ko nangamee ñu dal seen kaw. Donc ñun ci suñu biir waruñoo mën a def loolu. Jàpp naa ne Gaston dafa juum. Dama koo jàpp nag, mën na am ma juum. Mais dama jàpp ne dafa juum, du wax ju ma rafetlu, te su ma miinoon Gaston ba taxam dinaa ko ne lii du sa wax.
Mais jumte goo xam ne ba tey nangu cee dellu gannaaw.
Te kuy defar Waaw, loolu mooy ñëg.
Ak rëy la wala qu'est-ce Mi ngi wéy di tontanteeg ñoom Khalifa Sall ak ñoom seen.
Loolu mooy ñëg, du esprit de grandeur. Dama jàpp ne, dama jàpp sax ni ndimbal la ci Barthélemy. Xam nga sénégalais kuñ gaaw mën a jàppale mooy ku victime.
Léegi ñu jóg sotle ko.
Côté politique bi.
Ne dañ koy xeex surtout. Mais Gaston, li muy waxee politique, ku ne xam ne Gaston politique la. Politicien la.
Moom kay neen dafa far sax.
Non, nëbbu ko tamit. Loolu gis nga, wolof yi dañuy wax ne xaw ma la ñuy wax ñàkk féete.
Ragal péete
day xañ a wërsëg.
Gaston dafa far. Gaston ci Macky la far. Nëbbu ko, day politique.
Te lu bëree bëri moom bu toogee danaan ñu ñiy yàqal président Macky Sall mooy ñi wër président Macky Sall, mais est-ce que lii également mun ko moom tam duggul ci ñooña?
Waaw, xam nga commentaire am rek lay wax.
Oui.
Mais ñi.